Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Waaw, tey nag boo gisee ma def vidéo bi, jamono yële passé defoon naa vidéo ci mbiru Djidiack Diouf, suñu waa jooju nga xam ni ñun kenn waru ko fàtte, rawatina ñun musiciens yi ak mbër yi ak képp ku mës a séqal teraanga, kenn waru ko fàtte. Dañ ko war a ñaan jéggal pour gars yi jéggal ko. Justice bi, ministre de la justice, di la ñaan, waaw, suñu waa jooju ñu jéggal ko te Yàlla tax, ndax ku baax la, ku yaru la, ku yaatu la, te vraiment am na njaboot, jabaram, ay doomam. Xam nga, ñun daal dañuy ñaan rek quoi, comme ni ko Baba am di waxee. Waaw, man moom ñaan rek lay def quoi, ndax Djidiack duñ la mës a fàtte, duñ la mës a bàyyi ginnaaw, parce que ku baax nga, ku yaatu nga, ku yaru nga, bëgg ñëpp. Kon képp kuy artiste, képp kuy musicien, képp kuy mbër, ndax Djidiack ku nekk seq na ak ñun teraanga. Di wax ne encore une fois ñun ñu ngi sa ginnaaw, Djidiack, di la ñaanal Yàlla nga gaaw a génn fi nga nekk nii, ndax foofu du sa place, Djidiack ak ñi fa nekk ñëpp. Ah waaw, macha Allah. Man daal dama doon def vidéo bi di ñaan njégal ministre de la justice, président de la république, rawatina président de la république. Waaw, man Moussa Talla maa ñaan njégal, ndax suñu waa jooju daal, waaw, ñu jéggal ko te Yàlla tax, mu dellu ci njabootam. Waaw, su ma sañoon nag ñun artistes yi ku nekk def lii, ndax Djidiack ku ci nekk ji na la teraanga, macha Allah. Kon dañuy ñaan njégal rek ci barke Seydina Mohamed. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum, message bi c'est destiné à mes amis journalistes ak ñi nga xam ne ñoom moom seen site internet ak ñi nga xam ne ay danseurs lañ, chanteurs lañ, pour ñu mën ko def statut, ndax dama def benn vidéo posté ko sur YouTube pour Djidiack Diouf, pour ñu génne ko fële mu nekk ci prison. Il faut ñu jàppale ko, ndax nag Djidiack jàppale na kenn ku nekk ci ñun, ña doon dem Bercy, ñey musique, journalistes yi, les lutteurs, les rappeurs. Suñu devoir mooy ñu jàppale ko, ndax mooy suñu mbokk. Kenn ku nekk mu ngi kaasal mbokkam. Il faut qu'on soit solidaire, il faut que ñu génn ñu def ko ci statut yi, il faut que ñu def ko ci internet bi, mu nekk fi, mu bañ fi jógee. Bu ko defee autorités yi daal di ñuy jàppale, le pouvoir judiciaire jàppale ñu génn ko fa, ndax nag moom dafa am jabar ak njaboot. Gars yi, bu ñu fàtte Djidiack guddil nañu, bëccëgal nañu, jàppale nañu ñun ñëpp. Donc il est de notre devoir ñu jàppale ko.
Salaamaaleykum mbokk yi, xarit yi, man la Yoro Ndiaye di chanteur, auteur, compositeur. Donc ñëwoon tey rek di jokk sama kàddu ci élan de solidarité bi nga xamante ne bi moom lañ jël envers suñu frère Djidiack Diouf. Djidiack Diouf nekk koo xam ne ni bii dafa bokk ci ñun te amal njëriñ secteur bi, yàgg bëccëgal ku nekk. Donc nag moo tax bu ko njuumte dalee, lu mel nattu bi dal ko, donc dañuy ñëw solidaire ak moom, vraiment di ko tinul, di ñaan Yàlla vraiment ñi nga xamante ne ñoo fi nekkal way yoon ñu jéggal ko, parce que njuumte ñëpp lay dal, te ni ñuy ñaanee njéggal ñëpp, président nu muy gracier di intervenir ci ay dossiers yu bari. Donc dañuy ñaan ki nga xamante ne Djidiack Diouf la te bokk ci ñun, ñu ngi koy ñaanal njéggal, parce que njuumte la def. Nit ñu bëri njuumee ñu jéggal leen. Je crois que moom it mérité na njéggal, parce que citoyen la bu am njëriñ, bokk ci ñun, bokk ci askan wi. Donc ñu ngi koy ñaanal njéggal, di jokk di ko ànd ak artistes yépp nag, vraiment di ko ñaan, ñaan rek lañ am nag.
Salaam, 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 Louisa et ami dans reçu. May nuyu ñëpp, di teg nuyoo bi ci loxo El Hadj Makhtar Fall mu jàllale ma ko, di nuyu Baba Amdi ak Marie Louise ñi waral lii. Waaye nag sama waxu tey, gannaaw ba ma leen waxee jumaa mubarak, damay ñëw rek ci Djidiack Diouf, di ànd ak Baba Amdi li mu wax ak képp ku ci ànd, ndax Djidiack ñëpp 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 la sonnal, ñëpp, rawatina man mi. Man day wallaahi Djidiack Diouf sonnal na ma, du benn du ñaar, day taxaw ci samay mbir ba lépp sotti. Kon nag je suis prête ci lépp loo xam ne lii pare nañ ko pour xeexle ko ko. Waaw, ñuy ñaan nag Yàlla na ko Yàlla génnee ci fi mu nekk, Yàlla na ko fa Yàlla génnee, Yàlla fay ko xolam. Xolam rafet na, disponible na, te macha Allah soxla nit mooy soxlaam, te mën a xeexal nag nit nag ci.
Waaw, asalaamaaleykum. Tey nag damay ñëw ci Djidiack Diouf.
Djidiack Diouf nag doon koo xam ne quelqu'un la fii di ku baax. Djidiack, liggéey bu ne liggéey nga ko artistes yi, muy waykat yeeg, mbër yeeg, musicien yeeg, ku dul artiste sax liggéeyee nga ak moom. Jàppale fi ku ne nag. Kon Djidiack, man Yatma Thiam maa ngi lay ñaanal fa nga nekk, yàlla na la fa Yàlla jëlee. Di ñaan ministre de la Justice, di ko ñaan, di delluwaat di ko ñaan. Waaw, ñu ngi lay ñaan rek, waaw, ci Djidiack Diouf ndimbal ba mu mun a delluwaat ci njabootam. Waaw, ñun de ñu ngi koy ñaan. Ñu ngi koy ñaan.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum sama mbokk artistes yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen wax na ne bu ngeen gisee ñu def vidéo bi nag, suñu frère Djidiack Diouf, on est de tout cœur avec toi. Yal na la Yàlla génne foofu, yal na la Yàlla génne foofu baax a baax a baax, sàmm la, sàmm say njaboot. Mu bëgg nag artistes yëpp xam ne artiste kenn du mbokkam ku dul moroomu artiste am, te nit ak nit ñi. Lii dafay wone ne artiste bu xewlee, ñëpp dañoo war a jug taxaw jàppale ko, te xam ne àdduna amul solo, nañu jàppalante. Djidiack Diouf, yal na la Yàlla génne foofu, yal na la Yàlla génne foofu bu baax a baax a baax a baax. Frère, sœur, na si ñëpp jug jàpp, te xam ne Djidiack Diouf suñu nit la, suñu mbokk la, te ci suñun la bokk. Na si ñëpp jàpp, na si ñëpp jàpp. Ñoo ngi ñaan njekk ak teraanga, yal na ko Yàlla génne foofu, yal na ko Yàlla génne foofu ci barke Seydina Mohamed. Frère, peace and love.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah àdduna, ñu ngi leen di ziar, di leen bëggee. En tant que artiste comédien Seydou Camara, maa ngi ñaan Yàlla Djidiack Diouf, yàlla na ko Yàlla génnee fu mu nekk. Sama mbokku artistes yi, am na ñoo xam ne ci réew mi kenn du leen laal. Politiciens yi, suñu laalee seen mbokk, ñoom ñëpp jóg. Journalistes yi, bu ñu laalee seen mbokk, ñoom ñëpp jóg. Kon ñun artistes yi, bu ñu laalee dara lu bokk si ñun, na ñëpp jóg. Djidiack, yàlla na ko Yàlla génnee fu mu nekk, yàlla na ko Yàlla génnee fu mu nekk, ndax bu dee 3 fan jàppale na ko artiste Sénégal yi. Frère, yal na la Yàlla génnee fi nga nekk si barke Seydina Muhammad.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, man la Chaka Babs, artiste musicien, membre aussi du mouvement Reçu. Voilà, def vidéo bi juste pour ñëw soutenir suñu frère bi nga xam ne moom la ñuy wax Djidiack, te ñëpp xam nañ li nga xam ne moom moo ko dal, muy ndogal boo xam ne waaw, maanaam jombul kenn, te it luñ naan juum te jombul jaam bi, Yàlla rek moom moo dul juum. Donc ñuy ñaan les autorités judiciaires, di ñaan artistes yëpp ñu mun a collaborer wu pour ñu mun a soutenir suñu frère bi, dimbali ko, jégal ko, mu mun a rejoindre ay activités am, te lépp lu nga xam ne juumte la woon, pour que beneen yoon moom mooy mu mun ko moytu. Voilà, donc ñaan la Yàlla na ñi ko war a dégg dégg ko, ñi si war a jàpp jàppale ko vraiment, te Yàlla rek a tax, ndax tey ñun ñoo bokk monde musical bi, ñun ñëpp ay artistes lañu. Donc tey li ko dal mën na dal keneen ku nekk. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Man la AZ Banks, fashion producer based in New York City, United States of America. Maa ñëwoon pour waxtaan sama mbokk artistes yi en tant que fashion producer, tous les models, tous les make-up artists, hairstylists, stylists, comédiens, artistes, danseurs, chanteurs. Donc maa ñëw pour ñu àndandoo mobiliser wu pour la libération de notre frère Djidiack Diouf, quelqu'un qui a contribué dans le monde de la culture sénégalaise, jàppale ñu bëri. Tey jii mu soxla libération. Donc mooy ñaan rek ñu ñëpp ñu àndandoo soutenir ko, parce que it's time for us to come together, and don't forget, together we are stronger. Thank you.